Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci mbokk yëpp. Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, defal ñu ko, defal ko ñëpp. Di def benn témoignage bu ndaw rek ci sama xarit, sama mbokk, sama jëwriñ, sama sëriñ, muy Sëriñ Bassirou Kane alxuraan. Maa ngi def témoignage ci moom. Xam naa wax ci moom nag dina ma xaw a jafe trop, ndax sëñ Bass fu mu toll ci man day ku baax, ku am yëg, ku baax, ku am diine, koo xam ni sëñ bi rek ko ñor. Sëñ Bass, su may wax ci moom du ma doyal. Ku baax, yàgg nañ torop torop, maanaam moom démb la woon, mais sëñ Bass du changé. Ni meloon démb noonu la mel tey, du changé. Sama ay soxna sax, su ma toogee 2 jours, 3 jours yu ma ko tuddul sax, dañ ma koy laaj. Vraiment sëñ Bass, maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yokk, yal na ko Yàlla yokk, yal na Yàlla dolli suturaam. Lépp loo xam ne mu ngi koy mébét di ko bëgg, yal na ko Yàlla jàppandal te yokk ko te saxal ko, barke Seexul Xadim. Maa ngi koy ziare bu baax nag, di ñaan ci mbokk jullit yëpp rek ñu ñaanalal ma ko. Vraiment ku baax la, ku baax la. Waaw, xëy na sax li mu bëgg a wax ci moom ëpp na lii, waaye dama ko yemale foofu rek. Vraiment ku baax la.